أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mbokk yi, ñu ngi leen di ziyaare yéen ñëpp, di dellu si waat ci suñu daaray maam, nekkoon ci qasida suñu maam Sayid Cheikh Ahmed Tijani Si radiyallahu taala anhu wa ardaahu wa ammana bi nafaxaatihi wa amdaadihi ila yawmi ddin. Ñu nekkoon ci qasida Bulel te taxawoon ci fi mu waxee ni Yàlla bind asamaan ak suuf ak li ci seen diggante, waaye mbindeef yi nekkul ci diggante asamaan ak suuf ñoo ëpp fuuf yi ci biir asamaan ak suuf, ba xel sax mënu koo daj. Waaye nag loolu lépp Yàlla da koo def pour nit tàggatal ko xelam, pour mu ko ci muy tàggat xelam ci bindeef yooyu. Secret yooyu yëpp nag Yàlla jël ko dëxëñ ko ci alquranul karim, wëlbati ko jël alquran jagleel ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ni moo jëmmal nit ki mët. Yonent bi nag daal di taxawal ci alquran moomu diine ji nga xam ni mooy texeel nit ci àdduna di ko texeel ci alaaxira. Moom lay wax ni qad mala addaarayni haza diinu saadatan wa ilmuhu yaqiinu. Qad mala addaarayni, feesal na ñaari kër yi, haza diinu diine ji, saadatan ci texe. Waaw, diine lislaam feesal na àdduna ak texe, feesal na alaaxira ak texe, maanaam texe àdduna ak alaaxira ngi ci. Wa ilmuhu, xam loolu, yaqiinu, xam-xam bu wóor la. Ku ne xam na ni lislaam day defar àdduna di defar alaaxira. Wa jaa bil mabaadi al aliya siyaasatan wa millatan saniya. Wa jaa, diine lislaam indi na, bil mabaadi al aliya, ci ay cëslaay yu kawe, siyaasatan ci doxalinu àdduna, wa millatan ak ci tëralinu diine, saniyatan muy ay tëralin yu yëkkatiku. Islam indi na ay principe yu politique, indi ay principe religieux yoo xam ni nit mënula xalaat ba yegg fa ndax kawe. Wa nadama al mujtamaa al muxtaara la zulma fiihi la wala inkaara. Wa nadama, yonent bi tëral na ci diine, al mujtamaa penc, al muxtaara mi ñu tànn, penc mi idéal, société idéale la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taxawal, te mooy société boo xam ne laa zulma fiihi, tooñ du fa am, wala inkaara, te loolu kenn du ko weddi, ndax islam prouvé na ko, wane na ni système am bu ñu ko jëfandikoo mën nañ am penc moo xam ni kenn du tooñ kenn. Wa qaala lirruuxi taqaddami wala taltafiti li gayri man thamma ala. Wa qaala, yonent bi bi muy samp penc moom nag daf ni ruux, dafa wax ruux taqaddami, jiitul, wala taltafiti, te bul gestu, li xayri man, lu dul ka nga xam ni ala moo kawe, thamma fële. Waaw, mu ne yonent bi daal bi muy samp péncam, pénc la moo xam ne ruux mooy ilimaan ji, mooy jiitu. Mu ne ruux nag jiitul, waaye yow nag, yow mi jiitu, bul teg sa bët ci kenn ku dul Yàlla subhaanahu wa taala. Bu ruux jiitoo, ko ciy topp? Mu ne wa qaala lil axlaaqi fal tattabici sabilaha min duni an tabtadici. Wa qaala, mu daal di wax, lil axlaaqi, ñeel jukko yi, fal tattabici, na ngeen topp, sabilaha, yoonu ruux, min duni an tabtadici, ci lu dul ngeeni seet leneen lu bees, ngeeni wut leneen lu bees. Mu ne jukko yi nag, ruux a ngi nii jiitu, fi mu jëm mooy fi baax ci Yàlla. Kon nag yéen jukko, na ngeen topp ci ginnaawam te bu leen ko moy. Wa qaala lil maddati faxdumihima wala tuxaalifi alxakima fihima. Wa qaala, mu daal di wax, lil maddati, ñeel matière, faxdumihima, na nga liggéeyal ruux ak jukko. Waaw, Accessoire yi la ko maam Cheikh tuddee sax ca waxtaan na ba mu ne accessoire yi dañ leen fee indi pour ñu servir ruux ak jukko. Kon waruñoo soppi ruux, waruñoo soppi jukko, parce que ñoom seen ay surgaam lañ. Waaw, matière surga ruux la, matière surga jukko la. Comme ruux ak jukko ñooy sangu matière nag, yonent bi ni matière na fi nekk rek di servir ruux, di servir jukko. Waaw, tënk ko ci li ñu ko tënk te walaatu xaali fii te bul wuuteeg alxakima aji xereñ ji fiihi maa ci ñoom ñaar. Matière bu mu génn mukk ci li Yàlla tëral, bu ko defee rek dina juum ci digganteem ak ruux ak jikko. Walam yakun fi daaka lil insaani xaddun biduni al ilmi wal qurbaani. Walam yakun nekkul nag fii daaka ci loolu lil insaani ñeel nit xaddun benn cër biduni al ilmi ci lu dul xam-xam wal qurbaani ak jaamu Yàlla. Pinc moomu mu taxawal wax ruux mu jiitu, jukko yi topp ci, madda yi matière wala boog matériel nekk seen surga. Mu ne lool de benn mbindeef nag, benn nit du ko mën a jariñoo ci lu dul ñaar, muy xam-xam ak jaamu Yàlla. Hada bi aqlihi wa da bi fitratihi nuuraani yahdiyaani naxwa xadratihi. Hada lii bi aqlihi ci xelam la. Waaw, xam-xam bi mooy dundal xel mi. Wa daa kële bi fitratihi ci fitraam, mooy li mu judduwaale, kooku mooy dundal diine. Fitra bi mooy dundal jaamu Yàlla gi nga xam ni mooy dundal ruux. Xel mi mooy dundal xalaat bi nga xam ni mooy servir xel, mooy servir, mooy jekkal jikko. Mu ne nag nuuraani ñaari leer lañ, leeru xam-xam ak leeru jaamu Yàlla. Yahdiyaani yoo xam ne dañuy jubale naxwa xadrati, jëmale nit ki ca Yàlla. Mooy la mu waxoon ni ñaari leer a am, leer gu góor ak gu jigéen. Leeru góor gi mooy leeru kurus, leer gu jigéen gi mooy leeru xam-xam. Boo leen amul nag doo am cër ci Yàlla. Nuuraani yahdiyaani naxwa xadrati. Ko foog naa mën nañ taxaw foofu. Moom daal nee na Yàlla bi mu joxe yonent bi alquran, yonent bi samp na diine. Diine nag mi ngi tënku ci ay principe yu leer, te mooy ruux yi jiitu, jukko yi topp ci. Matériel nag moom ay accessoire la rek yoo xam ni dafa war a servir ruux, servir jikko. Waaye nag nit ki mën a jariñu ci système boobu mooy nit ki nga xam ne jàng na te nangoo naa jaamu Yàlla. Waaye ku jàngul te doo nanguwoo jaamu Yàlla, mënoo évoluer, mënoo dund ci système bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teg. Ñuy baalu àq. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.